Rasulillahi xayril anaam.
Rasulullah.
Ma wax lillahi.
Rasulullah.
Alhamdulillahi, may del seeti santate ngir Yàlla ma sédde ku baax kii sax ci Qur'aanu. Alhamdulillahi, may del seeti santate ngir Yàlla ma sédde ku baax kii sax ci Qur'aanu. Lewet la def, maandu, dis gor, sax itam ci gore, jàmbaare, am fulla way lool, sax ci Qur'aanu. Yow soo bëggee xam ki may wax, jar na laaj ko ndaxam ngir xam ko day jur njariñ, day waayi Qur'aanu. Oyof na, yaatu na, booleeg yiw, yiwin te yërëm mboolem ñami yar te ñoo ñaay ëhlu Qur'aanu. Oyof na, yaatu na, booleeg yiw, yiwin te yërëm mboolem ñami yar te ñoo ñaay ëhlu Qur'aanu. Ahlu sariyaati wal aqiiqa kenn jëmu ko, ñaan leen te ñaan le ma saa baay bii ci Qur'aanu. Bëgg lu dul Yàlla, yonen beeg sëriñ bi nu gëm, te sax ci jàngale xam-xam summa Qur'aanu. Yar nay njabootam ba wan leen yoon wi Yàlla gërëm ak ñim jaboote te ñooy ñi jàng Qur'aanu. Nangul na mbooleem ku am ab cër ci Yàlla ndaxam foo mën a bokk te gëm lislaamu Qur'aanu. Ay dëkkandoom seere nañ saa wax ji ndax dafa wér, ñii nga dëkkal buñ la seeree doy na Qur'aanu. Ay dëkkandoom seere nañ saa wax ji ndax dafa wér, ñii nga dëkkal buñ la seeree doy na Qur'aanu. Ak wér gu sax, gudd fan laay ñaan mu boole ko ngir mottuli yéeneem ci toolu Bamba Qur'aanu. Lii may waxit Yàlla rek moo tax ma wax ko ndaxam wama shahidna ilaa ayaati Qur'aanu. Ngir sëñ Basiiroo ko booleeg sëñ Mamar ci lu wér, mu topp sëñ Moor te ànd ak moom ci Qur'aanu. Réerut, rëyut, boole kook sax nag ci tarbiyewu ba am ngërëm, boole kook am mbooti Qur'aanu. Yitteem jë ak way ga ak farloom ga, foo ko fi gis sa xel xalaat Seex Mamar Mbay Siise Qur'aanu. Itteem jë ak way ga ak farloom ga, foo ko fi gis sa xel xalaat Seex Mamar Mbay Siise Qur'aanu. Moom la walaf lépp bana yow wax ma rek ku la yar, ma wax la say jikko, jikkoom yépp Qur'aanu. Rafet na njort ci kum gis yii ni jàmm kumu ngir sàmm fii kulli xalqin aqi Qur'aanu. Ji jëmm mooy sama ulul amri, mooy sama ndey, di sama baay, di sama sëñ Moor ci Qur'aanu. Man ak samay mag wa ay dan saara kit yi ma am, moom la nu sëñ Moor joxoon ñuy jàng Qur'aanu. Saadix la, sayxun karimun aalimun wariun waafisun summa abid, wóor na Qur'aanu. Taxul mu yëg lii ci boppam mbaa mu nangu ko ngir woyof gu ànd ak ragal Yàlla am gi Qur'aanu. Fonk na wëllëre, fonkit mboole seen ku mu doon, lu mën a yor bokk ko ak bokkam yi Qur'aanu. Ya koy dikkal xaalis ak ceeb ak dugub lu mu doon, noonu la koy séddalee bam jeex ci Qur'aanu. Ab tabla bopp mbir ya dun fekkente gëm na wama anfaqtumoo fii kitaabillahi Qur'aanu. Kookaa di Seex Moustapha Gueye, boo xamul ki ma lay misaal ca njëlbéen ga, kii moo doy lu Qur'aanu. Kookoo di Seex Moustapha Gueye, boo xamul kii ma lay misaal ca njëlbéen ga, kii moo doy lu Qur'aanu. Kookoo di Seex Moustapha Gueye, boo xamul kii ma lay misaal ca njëlbéen ga, kii moo doy lu Qur'aanu. Yal na ko Yàlla ak Borom Tuuba saxal ci ngërëm, guddal fanam ba matal yéeneem ci Qur'aanu. Yal na ko Yàlla ak Borom Tuuba saxal ci ngërëm, guddal fanam ba matal Yéeneem ci qur'aanu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifoona wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil alamin. Alaaji Sekk nettali ko dongab Sëriñ Daam Abdourahman Mbàkkeem Sëriñ Mbàkke Madina. Ku ko dégg Yàlla nañ sa faju aajo.
Lillahi ma wax lillahi rasulillahi xayril anam.
Rasulullah.